رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
Waaw, kon sëriñ Bousso, ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi am na fu mu fekk alquran, am na fu mu ko yóbbu, te bu ñu waxee ne am na fu mu ko fekk ak fu mu ko yóbbu, fa mu ko yóbbu itam daf cee àndandoo ak njabootam. Gis nañ ne samp na ay daaray kaamil. Loolu foog naa ne man fii rek laa koy dégg, samp daaray kaamil yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad wax na ko fii ci ay waxtaanam ne am na juróom-ñaari jàkka yoo xam ne fii ci dëkk bi bés bu ne ñu jàng fa juróomi kaamil. La ca des itam foog naa ne mbooloo yi nga xam ne xam nañ leen ñu sasoo ci seeni biir kër di yore ay daara di fa wàccee alxuraan balaa ñuy def dara. Loolu itam mbooloo mu bëree bëri la. Ba tax kon nan la ñu mën a maanaam des gi nga xam daal moom la fi moom la alxuraan des di dëkkaaleeg sëriñ bi, des ko di doon pàgguteefu sëriñ bi, nan lañ ko mën a gën a leerale ba képp koo xam ne njabootu sëriñ bi foo mën a nekk rek nga gën a xam ne alxuraan sa pàgguteef la?
Alxuraan, sëñ Alsaan, alale sëriñ Touba. Yàlla mi moom alxuraan, waxoon nañ ci bidaaya bi, da ko may sëriñ Touba, jaay ko ko, sarax ko ko. Sëñ bi moo ko wax. Mooy moomeel yooyu, moomeel, xeeti moomeel yooyu nga xam ne alxuraan moom la xam. Loo jënd, loo ñaan ñu may la ko, wala lu ñu la sarax. Mu wax ne wa hëbbalillahu alkitaaba sadaqa hadiyatan wa zamanan bi nafaxa. Yàlla may na ma alxuraan, jaay na ma ko, sarax ma ko. Malaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa zamanan wali yudimu nafax. Moom naa ko ci ñetti moomeel yooyu, ci jënd ak saraxoog ñaan. Yàlla may na ma ko, jaay ma ko, sarax ma ko. Muy alali Sëriñ Tuuba. Loolu bokk na ci li ma la wax rek ne la bokk na ci kéemtaan goo xam ne koo xam ne alxuraan wàcc na ba 1270, Sëriñ Tuuba door a gën a jamono. Bi sëriñ bi gën a jamono, boo ko seetloo ama sharaha 1270 ci la Sëriñ Tuubaa gën a jamono. Digganteem ak yonent bi sa sam toll noonu. Te alxuraan wàccee ak bi muy ñëw moom, 1000 at la ak 200 at ak 70 at. Mu ñëw ne alxuraan maa ko moom. Te wax naa la ne gis nga awliya yi ko fi jiitu woon, kenn mësut a jël masuuliya, maanaam responsabilité bu toll ni wax ne maa moom saar wi wala maa moom aaya bi. Waxuma nag maa moom téere bi.
Téere bi, waaw.
Sëriñ bi yàlla defal ko ci alxuraan xusoo yëpp boo xam ne bu jéggi dayo, waaye bëgg gi mu ko bëgg ak jagle baatinam yi mu ci am, boo ko jëlee nga lem ko teg ko ne bëggug biteem gi gu saaxir gi, coono bi Sëriñ Tuubaa jot ci daj ci alxuraan, li ko alxuraan jaral, sacrifice yi mu ci def, loolu ba àddina ba mu daj ginnaaw yonent bi salaam doo gis kenn ku ko def. Loolu mooy sababus nga gis dëkk bii di Touba, nga xam ne biñ ko sancee léegi boo évaluer 200 at yi, boo évaluer 200 at yi, du teg dara. Muy dëkk boo xam ne mën ngaa jël ab kaamil waat ne liñ fi jàng alxuraan jànguñu ko fenn ci kaw suuf, du Makka du feneen. Naar yi dañuy jàng alxuraan waaye bokkuñu stratégie bi Sëñ Tuubaa indi ñu di ko jàngee alxuraan, naar yi xamuñu ko. Parce que naar yi ba léegi ñoom seen jàngeen ci alxuraan bari na ku neex baat, ku mën a tajwid, ku mën a jàng, koo xam ne lu muy jàng xam na lu muy tekki, waaye ba léegi mokkalagul téere bi. Loolu bari na ci naar yi.
Wér na.
Waaw, koo xam ne ndax ñoom bul fàtte ne alxuraan ci seenu làkk la wàcc. Quraanan arabiyan. Alxuraan dafa yàlla da ko wàcce ci làkku arab. Waaye ànd ak loolu, naar yi dañ koy jàng. Ñoom ni ñuy jàngee alxuraan mooy lépp, bépp aaya boo jàng dañ la koy firil maanaa mu ci nekk. Bu dee masala lay joxe di digle ci julli mbaa lu mën a doon, day leer ci sa bopp nga xam ko, nga koy jaamoo yàlla. Noonu la ñuy jàngee ñoom alxuraan ba ngay mokkal téere bi. Léegi nag loolu léeg-léeg seenu dund xat ba miin téere bi, ndax ginnaaw dañ koy muraajaa fu ñu toll dina leen yomb. Waaye ni ngay ñëwee fi fekk benn xaleb Touba, ab dongo bu tuuti bu ndaw bu Touba, nga tari la ko kaamil bi, mu toog fii léegi di tari di tari di tari ba kaamil bi Baqara ba mu ne jënati, mu jóg fu yëlëb mbubam dem yoonam. Loolu laa la ne àdduna bi ba mu daj amul fenn fu dul fii.
Allahu akbar.
Lu leer laa la wax.
Ba noppi mën koo bind itam.
Waaw, man ba noppi mën ko bind. Waaye ñëwaguma ci mbind mi. Te mokkal gi laa la.
Waaw, mokkal gi, waaw.
Waaw, ndax loolu bokk na ci. Réew mi bari na ay jullit yu fi dëkkandoog ñun farlu ci alxuraan. Mais boo fa demee ba léegi li ma la wax nii da ngay gis ne nattu bi maanaam ñoom mokkal gi la ñuy gën a farataal ci bind gi par rapport ak ñun fii. Waaw, loolu Léegi nag loolu sëriñ bi digal mboolem ku ko yaakaar ne la nga jàpp ci alxuraan. Dem na bay wax naan kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatal quraan yi xayra man rusim. Bépp murid bu aju ci man na saxal jàng alxuraan mi nga xam ne moo gën ci lépp lu ñu bind. Daal di wax ne adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al azab. Na nga jàng alxuraan donte ñetti isib la ci bis bi, na nga ko jàng daa iman. Xam nga daal di wax ne xultu fa man yurid radar rahmaani fal yusbitan tadabbur alquraani. Maa wax ne ku bëgg ngërëmul Yàlla na saxal di jàng alxuraan.
Allahu akbar.
Fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quraana laa yansa. Ku bëgg jege sunu borom del jàng alxuraan te bu ko bàyyi. Laa tahjuranhu watlu u mu abida wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi misla saalihi salaf is kulluhum min lujji bahrihi garaf. Laa tahjuranhu, bu ko gàddaay, bul xëy benn bis rek te jàngoo téere ubbi woo ko. Loolu Sëñ Tuubaa digg. Nga xam ne kon gis nga ni mu ko fonk. Watlu u mu abida, saxal ci di ko jàng foo toll. Wastanbitan ma chita minhu abada, bul yem ci di ko jàng sax, waaye mokkal ko téere bi, dégg ko ba maanaam moo soxla ci diine nga génne ko ci biir. Wastanbitan, istinbaat mooy noccee ci biir téere bi loo xam ne ku ko gis xam ne lii alxuraan la. Li ma doon junj ci misaal, mën nañ ci joxe ñaari misaal ci istinbaat. Benn bi xadis la, benn bi alxuraan la. Nga xam ne li sëriñ bi wax ne wa afdalu nnaasi lazi taallama qur'aana rabbihi wa gayran allama, ku ko dégg xam ne loolu mooy xayrukum man taallama alqur'aana wa allamahu. Xadis baa ngi noonu. Loolu mooy istinbaat, génne noccee ci alxuraan loo xam ne ku ko gis rek te xam cosaan la, xam ne li ci alxuraan la bàyyi. Bi Yàlla waxee ne yaa ayyuha naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Bi ko Sëñ Tuubaa di jàngale da wax ne iz akramul ibaadi inda Allahi aksarahum taqwan bila istibaahi inna akramakum inda Allahi atqaakum iz akramul ibaadi inda Allahi aksarahum taqwan bila istibaahi. Loolu leer na. Yéen nit ñi, man Yàlla maa leen bind, def leen ay xeet ak ay giir, min zakarin wa unsa, gën jële leen ci góor ak jigéen, wa jaalnaakum shuuban wa xabaila, ma def leen ay giir ak i xeet, waaye li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye ki gën ci yéen nag du ku xees ki wala ku ñuul ki, inna akramakum inda Allahi, ki gën ci yéen fa Yàlla, atqaakum, mooy ku gën a ragal Yàlla. Loolu jàngale na ci lu bare bare, nga xam ne ngëneel nekkul ci ab der bu weex wala bu ñuul. Loolu alxuraan jàngale ko, sëriñ bi it jàngale na ko, mooy lam doon wax naan waalam bi anna ma tafawutul wara bil ilmi wa diini yakun fasbira. Xamal ne rawanteeg mbindeef yi ak seenu gënante ci diine ak xam-xam la nekk, waaye newul ci leneen. Kon diw diwa ko jur rek du tax mu gën nit ñi. Day gën a ragal Yàlla nit ñi, ëpp leen xam-xamu diine, su boobaa mu gën leen. Waaye loolu waxi yonent bi la, waxi ginnaaw bu mu doonee waxi Yàlla, waaye di waxi Sëriñ Tuuba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa fadla li arabin ala ajamin wala li ajamin ala arabin wala li ahwada ala al ahmara wala li ahmara ala al aswada illa bi taqwa. Arab gënul ku dul arab, ajam gënul arab, chinois gënul naar, naar gënul pël, lu dul ragal Yàlla. Ku gën a ragal Yàlla daal moo gën. Loolu mooy xaddis bi, kon lu leer la. Mu ne nag deel jàng alxuraan foo toll, waaye dee ci génneel wastan bi tan ma chita, defal istinbaat lu la neex. Sëñ Tuubaa nee na médecine boo ko bëggee génne ko ci alxuraan, xam-xam boo bëgg bu lay jariñ ci àdduna bu mu mën a doon. Nga xam ne boo gisee déggu Sëñ Tuubaa dafa kéemaane, boo gisee moom toujours rek al ilmu naafi lay wax. Ñu bari dañ naan ulumu diin, ndax xam-xam dina jariñe te boo ko dugalee ci ahkaamu diine yi du ca dox, waaye mu am njariñ. Ndax menuisier bii nga jàng rek di ko liggéeyee ba mu dox sa digganteeg lekk lu lay wax di tooñoo kenn, nga mën a am loo dundale sa njaboot, mën a taxaw jaamu Yàlla mu sell. Loolu xam-xam buy jariñe la, te du xam-xamu diine, ndax doo ko jàng di jàngi aaya, daaj pont ak jàngi aaya duñ benn. Waaye loolu ilmu naafi la, xam-xam bu am njariñ. Gën gi mu gën a dégg nit ñi diine nag moo tax waxin yooyu mu ci doon indi na ci. Moom toujours li muy wax mooy al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Loolu lay wax, xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, te gën yu ñu gërëm. Moom loolu lay wax. Waaye dinañ gis ne loolu nga wax li ko fi saxal mooy roy Sëriñ Tuubaa ci loolu. Ndax boo seetloo mboolem mag ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi, dañoo mujj sax ñoom li nga xam ne ñoom ñëpp moom la ñuy puukare woo, dañoo xamoon sëriñ bi ñàkk sagoom ci alxuraan ba seenu njaboot. Ma jox la ci misaal. Sëriñ Aafiya Buuso, mboolem njabootam, ku ci mas di indil Sëriñ Tuubaa sab kaamil, da ngay bind dollub xasida bu toll nib kaamil.
Moom da lay jàngal alxuraan di la jàngal xasida. Ngay tari alxuraan di tari xasida. Bis boo mokkalee kaamil bi, lu tolloog kaamil bi ci alxuraan, ci xasida ngay mokkal.
Allahu akbar.
Bind nag ab doll bu tolloog alxuraan, bindub kaamil, mu boole ñaari, jiital la, indil la Sëriñ Tuuba.
Allahu akbar.
Xam ne lu yéeme la, nga xam ne loolu ñi ko ci njaal benn def ko ci kanam sëriñ bi, sëriñ bi daa mujj ne ko dénk naa la leen. Maanaam kii am na ku mujj ci njabootam muy sëriñ Mutalib Buso, doon na jiite ci jumaa ji fii. Sëñ Mutalib, sëñ Tuuba da, sëñ Afiya da ko indi ci sëriñ Tuuba, di ko ko jébbal. Sëriñ bi ne ko dénk naa la ko. Ñooñee ko jiitu woon di magam ya, na nga defoon ak ñoom bi nga leen di indi, demal defal ma ko noonu. Fekk loolu lu njëkk gi moom ci coobaree boppam la ko doon defee. Da leen di jàngal ba ñu mokkal alxuraan, bind ab kaamil, bind lu tollookub kaamil ci xasida, indil ko sëriñ bi. Sëriñ bi bëgg ci lool, ndax xasida yi am ndaax la, bu ko ubbee tagg yi mu ci tagg yonent bi sax ak salawaat yi, nga bind ko mbind mu rafet, mucc ayib noonu, mbégte mu rëy la. Nga xam ne da nga naan mbégte mi mu bég ci alxuraan jeeg mi mu bég ci xasida yi, lu ci ne da nga koy màndaxee di xool lu ci war a raw. Mu indi sëñ Mutalib, mujj koo indi ndax moo ci gënoon a néew ayat. Sëriñ bi ne ko demal defal, demal defal ma, dénk naa la ko. Waaye li tax nga xam ne mag ñi ñoo bëgg sëriñ Tuubaa te ñoo ko fonk. Bi mu dellusee sëñ Mutalib, sëñ Afia da ko daa ko def, maanaam mu mel ni moo di sëriñam moom. Nga xam ne kenn du ko gëdd. Wax ju teey la ñuy wax ak moom. Xéewal yi ñu koy beral sax léegi daa mujj maanaam mu xéewal yu tuubaaye, maanaam ay ginaar ak yëf lañ ko def, ndax sëñ Tuubaa da ko ne dama la koo dénk.
Dama la ko dénk.
Léegi nag mu ne ginnaaw dénkaaneel sëñ Tuubaa la nag, léegi kii nag doona tut sama doom, léegi alal sëñ Tuubaa ju ma yor la. Nga xam ne sëñ Mutalib moom loolu da cee daal di seexe ci saa si moom. Lu jëkk muy mokkal bay ñëw ci sëñ Tuubaa moom seex na, ndax li sëñ bi ne sëñ Afiya dénk naa la ko. Alxuraan di alal sëñ Tuubaa maa ko moom itam, buñ ci ñëwee ci melokaan wu yéeme bi mu ci def digganteem ak bindin yu xereñ, dégg arab bu kenn mës a gis gi mu jëfandikoo. Te mooy suñu borom tànnal ko boppam, def dugal xam-xam ci jëmmam. Mu wax ne xaada li sadriyal alim, xaada li sadriyal alimul kutuba bi xarqi aadatin wa xaala liktuba. Yàlla wom ma téere yi dugal ko ci sama dënn ba noppi ne ma bindal. Xaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin falaw min ka xabbi la. Lisaanul xaal ne ma taalifal, bul déng déng, loo wax loo bind Yàlla nangu na. Mu ne suñu borom xamal ma xam-xam yoo xam ne an naxwu wal arudu wal bayaan lii sulibat wali biha ayaan. Su may bind xam-xam yooyu yëpp damay jàkkaarloog moom, ñu di ma wax ne ku ci nekk di ma wax fa ma ko war a maas, mel ni luy clignoté. Xaraf yi dañ ma wii dana damaa xafad, wii naan ko damaa nasab, wii naan ko damaa jëzam. Bu ci nekk yaa koy wax fam lay maas. Wali biha ayaanu la, damay jàkkaarloog moom. Daal di wax ne yàqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wa lahwa. Su borom fegal xalima Sëñ Tuubaa juum ak yàq. Du juum du yàq ci mbind. Loolu di lu kéemaane, mu di ko jëfandikoo ci xasida yi, di ko jëfandikoo ci alxuraan. Waaye moom gi mu ne maa ko moom jaaxal waa àdduna, ndax it loolu lu bees la ci noppi nit ñi. Maanaam doomu aadama ju ñëw, ñu xam la ngay nit njaay, ñu ne diw kat di way waajuram sëñ Mor Anta Sali mais moo baayam, soxna Jaara Buso mooy waajuram, mu tudd Ahmadul Xadim, gane jamono fii 1853, ñëpp xam ko. Mu ñëw tey jii diir bu gàtt rek, laata muy egg ci 40 atam di mat, mu ne alxuraan maa ko moom. Loolu lu yéeme la, lu kenn mës a gis. Loolu it yéem na nit ñi. Jullit àqan nag ni mu aadoo woo, nga xam ne du inkaar lu mu xamut it day xam ne xamu ko. Waaye jaaxal na nit ñi ba ci dayoob jaaxal. Mboolem ñu maandu ñi waxuñu ci, waaye ñi maandoo di ko moom sax sànni nañ ko ay xeer. Am na ci ñoo xam ne dañ naan ah waa ji daal moom la daan dal gaa yi rek, léeg-léeg nga naan ci leer yi ba mandi rek, waxi mandikat lay wax. Lu kéemaane la. Loolu am na ñu jàppoon lool. Waaye sëriñ bi wane ci kéemaan. Am na sëriñ Ndiasse Cissé, muy sëriñ Ibrahima Cissé, way juru sëriñ Mor Mbay Cissé. Bi muy ñëw ci sëriñ Touba, loolu jaaxle googu la indaale. Dafa seet si sëriñ Touba, dégg ko ni mu bëggee alxuraan, mu yéem ko, mu indil sëriñ bi ab kaamil bu mu ko bindal. Waaye xel mi nag li ci nekk mooy wax gi sëriñ Touba naan maa moom alxuraan, loolu daal ëpp na boppam, moom xamul nu mu koy dégg. Waaw, loolu mooy ab gàggam. Sëriñ bi nag li mu waxoon ne allamtani al-ghayba hatta surtu muntabihan, nga xam ne ku ko jub li ngay xalaat moom da koy xam, Yàlla mayoon na ko lool. Bi mu dikkee ba ñëw ci sëriñ bi, nuyu ko, jox ko ab kaamil bi mu ko indil, ziyaare ko. Fi mu sukk xel mi nag naan waaye maa moom alxuraan ji moom daal moom ni mu ko moomee ba léegi jaaxal na. Sëriñ bi tontu ko ci loolu, ne ko kan moo la gën a jege ci fere? Mu ne ko sëriñ Masamba Diop Sam. Sëriñ Touba jël kaamilam bi mu ko jox teg ne mu siyaare bay dem, sëñ bi ñaanal ko, daal di yëkkati aw kayit bind ci Masamba Diop Sam, sama ndaw loolu di ñëw nag ma ko teral. Daal di jël kaamil ba jox ko, ne ko boo demee nag ma ko joxal, ne ko maa ko jox. Maanaam maa moom alxuraan ji muy wax ci xel mi la ko sëñ Tuubaa bëgg a firil.
Bëgg a tontu, waaw.
Waaw, waaye léegi nag teel na, du doon tontu bi, du doon ay wax, jëf lay doon, wax ji day mujj.
Sëriñ bi ne ko koo gën a jege ci fere ñi, mu daal di tudd kenn rek. Moom ku mu tuddoon rek, bu fa demee kéemtaan moom dina ko gis. Ndax sëriñ bi moom Yàlla dogal na ni mu bëggee Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci moom. Su borom fay na ko, nit ñi bëgg nañ ko bëggeel koo xam ne kenn mës la gis kuñ ko bëgg. Lu ne la leen jaral. Léegi nag ku mu ci ñoom rek ci mag ñi, su doonoon yow it di yow.
Waaw. Daa dal ci kooku rek.
Waaw, daa dal ci kooku. Bi mu ko laajee ne ko ana ku la gën a jege ci fere yi, mu ne ko sëriñ Masamba Diop Sam de jege na. Mu ne ko, mu jël kaamil ba, daal di ko koy joxaat, jël aw kayit bind ci ne ko bu ñëwee gan ndaw loolu di ñëw, teralal ma ko. Sëñ Njaase jël kaamil ba, jël mbind ma, dem ci sëñ Masamba Diop. Ba mu eggee nuyu ko, ne ko sëñ Tuubaa nuyu na la. Kooku daal di koy jox ñaari loxo moom, daal di summi mbaxanaam sukk ci suuf, daal di koy jàppe sëriñ moom. Ginnaaw moom ne na ko nu sëñ Tuubaa nuyu na la.
Allahu akbar, waaw.
Jël kaamil ba ne ko jàbb, ne ko moo la ko jox. Jël kaamil ba teg ci kaw téere. Jël kayit wa jox ko, mu jël kayit wi jàng ko. Daal di jël dugal ci biir jibaam moom, denc ko.
Xool ne mbindum sëñ bi.
Xool mbindum sëñ Tuubaa bi moom, xool muy mbindum sëñ bi mu dugal ci jibaam. Daal di yeble ca saasi ci gétt ga, ñu daal di rey ay xar. Te moom kenn la. Mu jaaxle lool. Koo xam ne mennum xar mënoo koo lekk, ñu reyal la xar yu baree bari. Loolu bu mu juddoo ba tey ji mu ngi koy door a gis.
Allahu akbar.
Ñu rey xar yu baree bari, yendoo koo ganale ba ngoon jot. Mu jël 300 ngurdu daal di ko koy jox ba mu yeewi ko di dem.
Allahu akbar.
Mu jox ko addiye 300 ngurdu. Jëlaat kaamil ba nag ne ko am. Mu ne ko kaamil bi Sëñ Tuubaa danoon naa la ko indil. Mu ne ko waaw, yow boo ko ittewoo mën nga koo téye, mbaa nga yutaat ko sëriñ bi. Man moom lii ma sëñ bi, mbindum Sëñ Tuubaa mi moom barkeeloo naa ko, doy na ma, waaye kaamil bi moom mën ko.
Allahu akbar.
Maanaam maa moom alxuraan ji, kéemtaan gi ko ci sëriñ bi di woon mooy kaamil bi li muy tedd tedd nga xam ne moo gën mbindeef yépp.
Waaw, waaw.
Benn araf bi gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom gi Sëñ Tuubaa moom kaamil bi tax na mbindum Sëñ Tuubaa dana gënal nit kaamil bi, te kaamil bi moom lu gën yonent bi kenn waxut leneen, moo gën lépp.
Allahu akbar.
Waaye kii moom mbindum Sëñ Tuubaa bi moo ko gënal kaamil bi.
Dégg nga.
Kon moom gi Sëñ Tuubaa moom kaamil bi la koy won. Mu dellu siwaat ci sëñ bi. Li mu am ci xaalis it ba mu juddoo ba tey ji moom, tey mooy njàlbéen gi. 300 ngurdu ci biirub loxo. Moom mësta commerce, dongab daara la, loolu mos koo am, keroog la ko njëkk am. Te ci kaamil bi la ko jële. Ba noppi kaamil bi toppaat ko. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, sëñ bi mu dellu si nag ci yoonu ñaareel nag, da ko sëriñ bi ne sàllaaw, maa moom alxuraan jooju nga xam ne moo ne woon ci sam xel nga di ko sik sàkk, laa la ci bëggoon a woon firnde ci ne maa ko moom. Waaw, moom mu daal di jóoru nag, xam ne kii nag mooy ki gaay yépp di wër, mu ngi nii.
Allahu akbar.
Kooku moom moom alxuraan. Waaye li gën a kéemaane ci fonk gi Sëñ Tuubaa fonkoon alxuraan, mboolem mag ñi ko daan jàngal alxuraan, sëriñ bi moo leen daan berndeel boppam. Du yónni kenn ne ko demal jox ma nangam. Mooy waaxu ci tànkam yu tedd ya, di indi bernde yi di leen ko sànni. Léeg-léeg mu di leen sànni ay mbàjj, léeg-léeg peñi suukar yi ak mbiskit ak ya jafe woon ci ay xéewal ak paquet yi warga yi, moo leen koy sànnil boppam mu Cheikhul Khadim. Loolu firnde la ci fonk gum ko fonk. La ca topp mooy bu masaana yónni kenn ci taalibeem yooyu nga daw, boo dikkee dalay wax ne la defal ndànk, anta xaamilul Qur'an. Yow da ngaa gàddu alxuraan, daana ci sa jëmm. Su ma la yónnee tee dalal, wormaalal alxuraan ji, bu ko baajee. Nga xam ne sa jëmm ji rek del dox ci temp ngir alxuraan ju tedd ci. Loolu kon danañ ci gisee bëgg gum ko bëgg ak fonk gum ko fonk.
Ak fonk gum ko fonk ak màggal gi.
Ahlul Qur'an itam la Sëñ Tuubaa doon wax ba am na benn baat boo xam ne mag ñëpp xamoon nañ ko. Ku sëñ bi jox dara, ne la demal joxal ma ko sama ñoñ. Bu la bàyyee, doo dem wëri sëñ Fallu, doo wëri sëñ Modou Moustapha, doo dugg ci keesu waa barsàq di seet benn jigéen. Waaye da nga naan coow daaray kaamil. Ñëpp xam nañ ne baatub sama ñoñ, Sëñ Tuubaa ñi ci jublu mooy waa daaray kaamil.
Allahu akbar.
Ñooñu la ñoñoo.
Allahu akbar.
Loolu it ñëpp xamoon nañ ko ci moom. Nga xam ne ku mu yónni wala ba nga ñëw rek mu ne la jàpp daar am yóbbante ne demal joxal ma ko sama ñoñ. Su la bàyyee daaray kaamil nga jëm. Kon ñooñu xamee nañ ci Sëñ Tuubaa fonk gum fonkoon alxuraan. Kon bokk na ci aw sas la ci képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, nga bëgg alxuraan, di ko jàng ci sa jëmm, waaye di ko jàngaloo sag njaboot. Jël sag njaboot jàngaloo leen alxuraan. Nit ñi, loolu sax bëgguma cee sara, muy mel ni lu xaari di génn tuuti, ndax génnul alxuraan.
Déedéet.
Waaye dafa bokk ci yewwoo di ko gu ñu yewwoo di ko ba léegi ci alxuraan, nga xam ne nit ñi muusuñu. Bu ñu seetloo nag ci jamono ji mujj ji, alxuraan mboolem dongoy daara yi nga xam ne dañ koo jàng ba mokkal ko, door faa jógee dem marché Ocass di commerce. Ñañ fa fekkoon ñu def ko mat 10 ans, dañ leen a raw, ëpp leen wërsëg. Te ñoom bërki démb lañ ñëw ci commerce mi. Ña ca moodu moodu ji, jekk nañ ba seeni kër Tuubaa tabax nañ ko ba mu mel ni ay panaal, macha Allah. Te ñoom ñoo mujj a dem. Loolu barkeb alxuraan rek moo ko man. Te buñ doon jàng xam-xamu tubaab, danañ ca géeju géeju goo xam ne day jàngal, day jaaxal mboolem jàngkati tubaab yi. Te fekk ubbi ko alxuraan mooy maye loola.
Dëgg la.
Loolu nag ba léegi nit ñi yewwuñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ba léegi nit ñi yewwuñ ci loolu. Da ngay gis yu doyee dinaa ko faral di wax ñaar su may waxtaanee alxuraan ci daara yi.
Koo xam ne tey jii doomam day ittewoo ab téere rek pour mu jënd ko day jafe. Sëriñ daara bi fii ñuy sëriñ daara yi duñu leen fay. Ay 100 ak i 200 lañ leen di jox. Weer wi day dee ñu sëgg lu yàgg, bu ñu dikkee naa sama yaay nee na, sama baay nee na, nga muñal ko. Bu dee jàngkatu tubaab bi moom, téere benn téereem bi nga xam ne dana jar lu baree bari, te du doon benn, yu bari lay doon, yépp la ñuy jëndal ma, benn du manqué.
Wér na.
Waaw, loolu dafa mel ni ba léegi
loolu moom bokkoon na ci sumay laaj sax, bokkoon na ci sumay laaj, ci laaj yoo xam ne mooy mujj, nan la ñu war a jàppee jàngalekatu alquran yi ginnaaw bi ñu xamee wàccuwaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon alquran ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ñi ko mën. Nga xam ne sëriñ bi daana wax ne, wax nañ ne daana wax ne benn cat la am, muy ñàkk a toog ci dëkk bi di jàngale alquran. Waaw, loolu itam.
Loolu dana jàng, dana wone ak bëggam ci alxuraan gu tara tar. Ndax moom loolu bari na mbooloo mu ko ci wutu defal ko ko. Sëriñ Saaliw ci loolu la doon def, wuutu Sëriñ Tuubaa ci loolu. Leeral ko ñëpp di ko dégg. Mu def ci loo xam ne àdduna bi yëpp boo ko wëree aalam bi ba mu daj, gisuñu kenn ci àdduna koo xam ne jàngal nga lim bu junni junni yi mokkale alxuraan ci daara yi Sëñ Saaliw bind fa ay kaamil. Loolu amul ci àdduna.
Déedéet, déedéet.
Te loolu ci wuutu Sëñ Tuubaa la ci jublu woon. Loolu sax bokk na ci Sëriñ Saaliw daan na ko waxtaanee ak sëriñ daara yi, nga xam ne da leen di wax ne sàllaaw yéen kat fii ngeen toog nii, man mii maa fi waroon a toog, ngeen wuutu ma fi. Waaw, loolu li Sëñ Tuubaa doon wax, te moom mu ñëw di mottali liggéey boobee, tax na noonu la jàppoon sëriñ daara yi. Wane ci lu yéeme sax, nga xam ne wala Yàlla xam ne xeeti ceeb sax yi mu leen daan jox ñoom sëriñ daara yi ñu koy yóbbu ci seeni kër, Uncle Ben's lay doon, mooy ceebu américain bu gudd boobu nga xam ne moom kilo bi daa cher lool, di jar ay 700 ak yooyu, bokkul ak yi jar ay 300. Waaw, ngir teral leen.
ngir teral
Nga xam ne ceeb yu ràññiku yooyu ñoom la koy séddale. Liñ ko ci indil hadiya, ñoom jàngalekat alxuraan yi leen koy sédd, ñu koy yut seeni njaboot. Loolu man amoon naa ci firnde yu leer ci xam ñu ci daaraam ay sëriñ daara yoo xam ne da noonu la doon defal. Kon loolu danañ ci gisee ne alxuraan, wàccuwaay woowu ñu ko jox, bu fekkoon nit ñi xam nañ gëdd alxuraan te defal ci Sëñ Tuubaa la mu soxla, benn jàngale katu alxuraan buy tumuranke ci kaw suuf du am.
Jërëjëf.
Ndax sëriñ bi moom, lu ko nit di liggéeyal soxla na ko, waaye lu ñu ko liggéeyal ci alxuraan la gën a soxla ci mboolem liggéey bu mën a doon. Loolu ba léegi lëntale ko, moo tax ngay gis ab sëriñ daara bu nekk ci kër gu doguwut, wala mbaar ma desee fat, mbaa muy tawte, wala jëmmi sax njël mu di ko manqué. Loolu nit ñi ñàkk xam dëgg-dëgg li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci alxuraan moo jur loolu ba léegi.
Allahu akbar.
Waaye bu ko nit ñi xamoon, benn sëriñ daara du tumuranke mukk.
Jërëjëf.
Boo seetloo dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa da doon ñaan Yàlla muy dëkkub alxuraan. Maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahum. Maskana taallumi, dëkkub xamlu, wa mawdi al fikrati wa tafahum, ak dëkkub bu ñuy xalaate Yàlla ak dégg-dégg lu diine. Lu kon kenn ku nekk xam na ne sëñ bi daa bëggoon 7 mètre yoo jéggi rek daj daara ju jàngale alxuraan, juróom-ñaari jéego yoo jéggi daj daara ju jàngale xam-xam. Loolu la Sëñ Tuubaa soxla woon ci dëkk bi. Loolu la wax ca téere. Soññe ci xam-xam lu bëree bëri, te nday ja doon alxuraan.
Alxuraan.
Te njàlbéen gi doon alxuraan. Gis nañ li ci sëñ bi soññe bari na bari waaye boo xam ne xajul sax ci bind yi. Lu baree bari la. Lu baree bari. Wa am na foo xam ne day wax ne: koonu maan lil ilmi qaasidiina li wajhi lil jalaal, koonu maan lil ilmi, koonu maan lil ilmi saariina li wajhi zil jalaali qaasidina. Yéen ñëpp na ngeen gaaw jëm ci xam-xam ngir jëmmi Yàlla, te jublu ci jëmmi Yàlla.
Ci jëmmi Yàlla.
Waaw, dénkaane na ci lu baree baree bare. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil ulum, yaa laa tastaxilu anil huda wa bil ulum ishtaxilu, fastaxilu bil xafdi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaayida. Kon gis nga, bu leen yittewoo lu dul njub ak jàng.
Jàng.
Waaw, anil huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xafdi, itte woo leen wattu mokkal, wa tilaawa ak di jàng fu ngeen toll di maraaja. Kon xam-xam sëñ bi soññe na ci lu baree bare bari lool. Wax na ne: wa man naakumu an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ku leen teree jàng dem sax wuti xam-xam, kooku moo wuutu seytaane ci kaw suuf. Wa man naakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Ku leen teree jàng, tere googu tegewu ko ci lu may ak réer rek ci la ko teg.
Allahu akbar.
Wax na ci lu baree bari. Soññe yu baree bari ci xam-xam sëriñ bi soññe na ko. Waaye muñ ne nañ njaal beenoo alquran, ndax mooy aslul funoon yi, mooy cosaani mboolem xam-xam yi. Loolu wax na ko ci lu bare bari ci Masalikul Jinaan.
Waaw, si sëñ bu sax xam naa ñu ngi agsi ci cappaandaw Jotaay bi, xam naa ñu jële ci rek ne Serigne Touba moom digganteem ak alquran diggante bu yéeme yéeme la woon. Liggéeyal na alquran, jàng na ko, jàngulu na ko, jàpp na ko, jàppalu na ko, dimbalee na ci.
Waaw.
Ba tàyyi itam def na ko itteem yépp ba noppi def lu ko itam. Kon fonkeel gi daal ba àddina sosoo ba tey gisuñu wax dëgg Yàlla koo xam ne fonke na Alxuraan ni ko sëriñ bi fonke. Kon xëy na sa kàddu bu mujj rek balaa ñuy tàggatoo.
Da ko fonk lu ci anam yu bare bare, ndax li jëkk wax ne rabia man yetlul kitaaba za xiyaam bihi wa yuhyi ramadana bi siyaam. Mu ne tonu na kuy jàng Alxuraan ci weeru koor, di ko naafila, di ci dundal weeru koor. Rabia man yetlul kitaaba za xiyaam bihi wa yuhyi ramadana bi siyaam. Wax na ne naful kitaab laa yufaariqul jasad wal xalba wa huwa muslihun lima fasad. Mu ne njariñul Alxuraan du teqale kook yaram, du teqale kook xol, moom day defar lépp lu yàqu ci nit ki.
Allahu akbar.
Nee na Alxuraan lépp lu yàqu ci doomu aadama day defar. Nga xam ne kon soññam ci Alxuraan rek boo ko diglee da ngay fonk Alxuraan, da nga koy sopp. Nee na kuy jàng ribxu lazi
yatlul Quran.
Lu bare bari la ci wax. Xasida googu sax ma ko xalaatoon na kii, waaye xam naa ne du fi xaj, beneen jot dañ koy waaj. Waaye dafay wax ne kuy wax na ne Alxuraan daal, inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Ku bëgg a mucc dugg ci géej ni la gaal di sowe, noonu la Alxuraan di sowe nit àdduna ak alaxira. Te nee na nguur la itam. Ndax lu tax ni buur di amee lépp lu mu soxla, moo ku ko jàng lépp loo soxla suñu borom dana la ko indil.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wax na ne kuy jàng Alxuraan, wàccuwaay wi mu am ci boromam mooy wàccuwaay woo xamee ne ni mooy wa gën a kawe. Nee na boo duggee ci seesu Yàlla, ci xadaratu rabbaani, néegu Yàlla, ci saalu Yàlla, sees ba fa gën a rafet Yàlla bàyyi ko fa. Bul laaj ku mu ko fa bàyyeel, jàngkatu Alxuraan la ko fa bàyyeel. Li xaari il kitaab, li xaari il quraani inda al mundili fi sirri wal alani xayru nusul. Li xaari il quraani inda al mundili, kuy jàng Alxuraan wàccuwaay wa mu am fa Yàlla, fi sirri wal jahri, fi sirri wal alani, ci lu feeñ baalu nëbbu, mooy xayru nusuli, ngën ji wàccuwaay, wàccuwaay wu fa gën a kawe, kuy jàng Alxuraan la ko yabal. Nee na sax ila siwal xaari yaqsidu layin yasuuquhu li gayrihi tardul muin. Léegi sax seytaane li muy bari bari doole, Yàlla da ko boyal ba yow man xiyaam muy yàq. Waaye bu jógee di dem da ko naan lu mu yàgg-yàgg nag, interdiction bi mooy jàngkatu Alxuraan bi moom na nga ko bàyyi fam ne bis boo jàddee jëm ci moom li ma lay def du xaar alaxira, fii laa lay dugg.
Allahu akbar.
Ila siwal qaari, jëm ci keneen ku dul jàngkat, yaqsidu lay jublu allahin seytaan, yasuuquhu da koy màng, tardul muin, dàkkuk aji dimbale ji muy sun borom. Nga xam ne dàkku gi ko Yàlla dàkku ne ko lu mu yàgg-yàgg kee di jàng Alxuraan bu ko jege, boo ko jegee rek maa ngi ci sa kaw. Soo ko jegewul nag bàyyi naa la ngay def lu la neex ba yow man xiyaam. Waaye lu mën a xew jàngkati Alxuraan yi moom bàyyi yël ma leen fi.
Loolu la Yàlla day dellu si rek ca inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun.
Waaw, nga xam ne wattu gi mu wattu téere bi yemul ci téere bi, waaye waa téere bi. Waaw, dañuy dugg ci biir waa téere bi. Su ko defee kon li may tëjee mooy xasida bu gàtt boo xam ne sëñ bi Alxuraan la ko tënkee. Nga xam ne Alxuraan loolu da ci def lu baree bari li nga wax ni jël ay kut téere yu baree bari taalif leen, te téere yooyu ci Alxuraan la sukkandiku. Ndax bul fàtte ni bi mu waxee ne xallabatil xidmatu nahwal mujtaba wa zaaka faaxa mil alard zahaba, sama liggéey wëlbatiku na jëm ci yonent bi sa salaam, te loolu moo ma gënal ñu faye ma suuf si ba mu fees ak wurus. Mu ne wa ahidullah ala axsil kitab bi xidmatin lil Mustafa ba bi sabab. Léegi jël naa sama kóllëre sama diggante ak suñu borom, te mooy li ma bëgg a liggéey yonent bi salaam maa ngi koy liggéey ci Alxuraan. Daal di wax ne bi xidmatil muxtaari surtout bishra lil anbiya wa rusuli ahlul bushra. Liggéey bi may liggéey yonent bi salaam mujj naa am di mbégte mboolem yonent yi. Waaye kanzil kitaab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu adab wala jamu zahab. Samay koppar for ak samay ndàmb yi ma am mooy Alxuraan ak hadis ak ilmul adab. Waaye du dajale wurus, du dajale ab xaalis. Donte Yàlla jox na ma ci loo xam ne ña koy wuti duñ ko mën a am lu tol noona, waaye man lii moom mooy liñ may donne. Bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Ci liggéeyal Alxuraan ak hadis lañ may doonne, waaye kenn du ma doonne ci aw wurus. Kon Alxuraan lu mu fonk la. Bind ci lu baree bari loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye mu am ay xasaayid yoo xam ne ay quraani yi lañu. Xam ne yenn yi day jël benn aaya Alxuraan tënk ko ci. Am yoo xam ne nii day jël ay saari Alxuraan tënk ko ci. Lu baree bari la. Am na xasida yu bari yoo xam ne silsila la.
Ni mu defee wa innaka la ala xuluqin azim, boo demee ci mawaahibul ilaahi wal mazaayil muhammadiya, lu mel noonu da ko def, nga xam ne jël benn kii tënk ko 41 yoon. Saa bu jeexee rek mu tàmbaliwaat. Ci lu bokkul ak wa innaka la ala xuluqin azim ji nga gis mu fës ci Muxaddamatul Amdah. Waaye am na benn diiwaan boo xam ne noonu rek la ko fa def. Lu bari bari. Am xasida yoo xam ne alxuraan la leen tënkee. Bokk na ci genn xasida goo xam ne alxuraan la. Xam nga alxuraan juróom-ñaari xaraf la: alif, laam, xaaf, raa, hamza, alif, nuun. Mu jël alif bi ne akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Laam nga mu ne laqana ni tafsira wa taawila muxnin la day xalada tanwila. Xaaf gi mu ne xiraatul qur'aani lil jinaani lii junnatan taabat biha janaani. Raa gi mu ne rafaani alqur'aanu raf'an xafada man saahu taqadumi fan xafada. Hamza bi mu ne aataani zikra alxakimi man jaal umriya akbara ridaahu fan jaal. Alif gi mu ne ida qara'tu aw katabtu hër wala iblisu fawran maa man taxawala. Nuun gi mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta qadawtu mawrida samad. Bëgguma koo firi muy jël temps bu bari. Mais li gën a kéemaane, dafa jël alif mu ne akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Mu ne akramani, teral na ma, al akramu, ki gën a tedd te mooy Yàlla, bil kitaabi, ci téere bi, bila muaadatin, mu ne ma yow Ahmadou Bamba, du ma la noonu wala te du ma la yedd, lépp loo def gërëm naa ko.
Allahu akbar.
Ci alif ba. Laam nga mu ne laqana ni tafsira wa taawila mughnin ladayya xalada tanwila. Yàlla jàngal na ma tafsirul Quran ak tawil bi mu waxoon ne wa maa yaalamu taawiluhu illa Allah. Mu ne man Yàlla xamal na ma ko. Laqana ni tafsira wa taawila mughnin ladayya xalada tanwila. Xaaf ga mu ne xiraatul qur'ani lil jinaani lii junnatan taabat biha janaani.
Allahu akbar.
Mu ne jàng alquran ba ba may dem àjjana mooy sama défense boo xam ne moo teeyal sama xol. Yàllaa noonu ku ko jàng ma aar la. Jàng naa ko, am naa garantie, kenn mënumaa nëxal. Taabat biha janaani. Ca xaaf ga. Raaga nag mu ne rafaani alquranu raf'an xafada. Mu ne rafaani, yëkkati na alquran, alquran raf'an, yëkkati goo xam ne xafada, day suufeel man képp koo xam ne saa ahoo naqari na ko taqaddumi, sama jiiti guy ma jiitu, fan xafada, ba mu suufe. Léegi alxuraan damay yëkkati, di ma yëkkati ba yàgg mu ne ma léegi daal yow yaa jiitu ñëpp, yëkkatiku nga, yàgg ko ànd ak yow. Jiitu gi nga jiitu nag, kum naqareeti dama koy suufeel. Nee na alxuraan foofu la mujjee ak man, nga xam ne moom képp ku ma noonu sama jiitu naqari la, alxuraan mooy borom doole ji dal ci sa kaw di la suufeel. Rafaani, yëkkati na ma alxuraanu, alxuraan rafaan, yëkkati goo xam ne xafada, day suufeel man képp koo xam ne saa ahu naqari na ko taqaddumi, sama jiitu, fan xafada, ba mu suufee.
Allahu akbar.
Ca raaga. Kon sëñ Alsaan.
Waaw, Ali moom kay mën naa mën ko waa gën a ataaniyel ki.
Waaw, ataaniya, mu ne Yàlla jox na ma téere, ataaniya zikral xakima man jaal umri akbara rida. Ataaniya zikral xakim, mu ne jox na ma téere bu tedd. Mu mel ni dañ ko ne ku la ko jox? Mu ne man Yàlla ma nga xam ne moo, man Yàlla ma nga xam ne jaala moo def umri ya sama dund akbara ridaahu, di gën jaa mag gi ngërëm. Fan jaal ba mu def, mu jël alif ga ne iza qara'tu aw katabtu hërwala iblisu fawran maa man taxawala. Mu ne su ma jàngee mbaa ma bind, iblis pëccatiku daw moo kum àndal.
Allahu akbar. Nuun nga.
Lu fa des nuun nga. Nuun nga mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aan. Yàlla mi wàcce alquran moo ma ko dee. Al munzilu ismu faa'il la. Al munzilu, aji wàcce ji. Yàlla mi ko wàcce. Mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aan, Yàlla mi wàcce alquran moo ma ko dee. Hatta gadawtu, mujj naa sax doon mawrida samaani, maay rootukaayu ñu mar ñi. Fu waay mare bu ñëwee ci man, tey gis ne lii géej la, géej na kenn du fa ñëw naan ko maay sa morom. Da ngay yëg ne daal ku mën a faj sa aajo ngi nii, da ngay dékk rek root, waaye doo ñëw di gam-gam la moom ci am ndox. Hatta gadawtu mawrida samaani. Te noonu loolu ci alxuraan laa ko jël.
Jërëjëf Sëriñ Bousso, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax ci jotaay bi. Weesu nañ sax tuuti liñ ñu joxoon ci waxtu, waaye nag jar na ko, ndax Serigne Touba ak alquran moom mooy rek li nga xam ne mooy suñu pàgguteef àddina ak alaaxira, ak ki nga xam ne mooy suñu ndimbalu àddina ak alaaxira. Ñaar ñooñu la ñuy waxtaane tey. Kon lépp a ngi ci biir loolu. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm itam bu baax a baax, di wax rek ne loolee nga xam ne moom la alxuraan, moom la sëñ bi wax ne alxuraan moo sàkku ci suñu borom ne naa ànd ak Serigne Touba te bu ma tàqale koo toog moom. Loolu moom feeñ na lool. Bayit bi sax indiwuñu ko, waaye démontré nañ ko ba wone nañ ne maanaam li taxoon alxuraan sàkku Serigne ànd ak Serigne Touba, waa Serigne bi defal na ko ko. Moom itam moom alxuraan xam na li taxoon, ndax xamoon na ne sëñ bi rek a mën ci moom dara. Kon ñu ngi sant ñëpp, wax dëgg Yàlla, di gërëm ñëpp, di wax rek ne incha Allah ay jotaay ak ñëwaat ci kanam yoo xam ne dinañ ko àndaat ak yéen nii. Lépp lépp nag, saa su ne li ñuy bëgg rek mooy bu waxtaan bi noppee rek, kenn ku ne la nga ca dégg tax nga fëx uti loolu, jàpp ko, jëriñoo ko, te bañ a teqalikoog loolu, ndax Yàlla la, Dañ koy jaamu, di ko yaakaar, yonante bi dañ koy liggéeyal, sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba dañu koy topp, alxuraan itam dañ koy jëfandikoo ngir mooy dafa mel ni nit bu naanul day faatu, oto bu amul essence du daw, avion bu amul kérosène du daw, bato noonu, lenn lu ci nekk rek. Jumtuwaay, jërëjëf, jeex na. Moo noonu la doonee dunduk suñu ruux. Kon ñu war koo jàpp bu baax a baax. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax tey jéggalu ñëpp itam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.